الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Tey ñu ngi bëgg a tàmbalee ci wa huwa allazi ansha jannatin maarushatin wa xayra maarushat. Gannaaw bu Yàlla waxee ne ñi nga xam ne rey nañ seeni doom ngir réer perte nañ te teguñ ko ci lu teguñ ko ci xam-xam, emuñ ci loolu ñu xaraamal li nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko jaam yi, teg ko ci ay fen, ñooñu réer nañ te duñ jub. Mu ñëw nag tey moom borom bi subhaanahu wa taala bëgg a leeral ne moom Yàlla mooy ki nga xam ne moo créé ay tool, tool yoo xam ne bi mu koy créé gisu ko ci kenn, ndax Yàlla bu waxee ansha mooy koo xam ne créé na te lim créé gisu ko feneen. Ñu bëree bëri ci nit ñi nag liñ créé toppandoor kese la, dañoo gis ni def ñu def changer tur bi, waaye Yàlla nag lim créé du noonu. Yàlla moom moo créé, waaye lim créé gisuwu ko fenn. Mu ne wa huwa moom buur alladi mooy buur bi nga xam ne woo moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne ansha créé na jannaatin ay tool. Jannaatin nag buñ ko waxee ñu ngi ko jëlee ci baatab jiim ak nuun, muy tegtale lu yëkkatiku. Bokk na ci jinne yi ndax dañoo nëbbatu, bokk na ci lal yi ñuy tëdd ndax alquran wax na ko wa rafaa abawayhi al arsh. Dana tegtale tim ak nguur wala arshun azim. Yàlla nag mu ne moom moo créé ay tool yoo xam ne maarushaatin, yoo xam ne yu ñu yëkkati la, defal ko ay tant ñi di ca rot, ñu leen toppatoo ni ki raisin yi ak xaal yi ak lu mel ni ñoom, nga xam ne ca kaw lañ ñuy nekk. Wa xayra maarushatin ak yoo xam ne yëkkatiwuñ leen, waaye Yàlla daf leen defal ay laaf ni ki tàndarma yi nga xam ne seeni xob yi day tàllalu ca kaw. Wa naxla ak tàndarma, moom it moom Yàlla moo créé tàndarma. Wa zara ak mbay ma muxtalifan aji wute la, ukuluhu ak meññetam. Yooyu yëpp nag Yàlla créé ko, waaye meññet yi duñ benn, doom yi tamit duñ nekk benn ci mbind mi ak caf nga gi. Loolu yëpp nag lu tax Yàlla def ko pour ngeen xam ne moom mooy kenn, ngeen wéetal ko. Ndax koo xam ne créé nga yu mel nii yëpp te gisoo ko fenn, loolu bu amee lu muy tegtale mooy ne yow yaay Yàlla mi nga xam ne yaay waaxid al qahaar. Wa zeytuuna ak olive, wa rumaana ak geranaat, mutashaabihan, lépp dafa nuroo. Yooyu yëpp boo ko xoolee mën nañoo niroo. Wa xayra mutashaabihan, waaye boo ko daggee ci biir da nga gis ne bii dafay nekk lu saf suukar, bii nekk lu saf xorom. Mu nekk loo xam ne day feeñal kàttanu Yàlla. Kulu lekk leen min samarihi ci meññetam ida asmara su meññee, su demee ba ñor nag na ngeen ci lekk. Ndax léegoo léeg nit wax ne Gannaaw dama war a jox pauvre yi léegi léegi tey ma lekk seen àqa. Waaye Yàlla mu ne amul kersa. Tool moom soo ko bayee, donte azaka dana ci war, waaye buy màgg mën nga di fàq di lekk yaag sa njaboot. Waatu, joxe leen nag, xaqahu, azaka ja, yawma xisaadihi, bés ba ngeen koy dagg. Mu ne nag tool yooyu pauvre yi am nañ ci wàll. Su ngeen demee bay dagg nag, bu ñoree ba ngeen koy dagg, na ngeen génnee wàllu pauvre yi. Waaye nag wala tusrifu, bu leen jéggi doyo ci génne gi. Ndax am na nit koo xam ne dafa am 50 tool ci tàndarma, mu saraxe yépp. Ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko wala tusrifu, bu leen jéggi doyo. Ndax bay tool ba mu noppi, xër ci sëriñ bi jël yëpp jox ko ko, Yàlla nee na bul def loolu. Ndax am nga njaboot goo xam ne war nga leen a dundal. Moo tax ñu ne laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran ne ko: yasalunaka maada yunfiquuna, qulil afwa. Gaa yi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan la ñu war a financé? Yonent bi ni Yàlla tontul ko ne ko qulil afwa mooy li des. Da ngay jox madame ba noppi ba dépasse am mat, nga génne ci biti. Waaye nag xëy am 5000 francs, madame demagul marché, ngay jaay gëm Yàlla naan danga koy saraxe. Loolu nag Yàlla tere nañu ko, mu ne wala tusrifu. Moom kañ bala ngaa joxe da ngay jox kër gi ba noppi, li ci des nga soo di ko génne. Innahu, naka moom buur, laa yuhibbu, du yool, laa yuhibbu, du sopp, almusrifina, way jéggi na, jéggi ña doyo ba nga xam ne dañuy joxe loo xam ne xaq kër gi la ñu génnee ko. Yàlla nee na loolu na ngeen ko moytu. Ku bay daal na nga génnee azaka, waaye nag nekku ne li nga bay lépp ngay génnee azaka. Ñu déggee ne ci alal boo ko amee di ko saraxe tamit, donte yaa ko moom, waaye nag xale yi daggeewuñ ci garab, yaa leen jur, yaa leen war a dundal. Kon nag génneel seen xaq ba pare nga soog di joxe booy joxe ci biti. Innahu laa yuhibbul musrifin. Wa min al an'aami, Yàlla kereel na leen ci juri kër yi xamulatan, yoo xam ne dañuy enu. Gis nga, wa taxmilu asqaalakum ila baladin. Xamula buñ ko waxee mooy yi nga xam ne dañuy enu. Yàlla kereel na leen ay jur yoo xam ne daf koo def rek ngir ñuy enu, ni ki gëlëm yu mag yi ak nag yu mag yi. Wa farshan, ak yoo xam ne daf koo def ngir ngeen ci liggéeyee ay mbàjji, ndax mbàjj yi nga gis nit ñi di tëdd ak yenn darab yi dafay jógee ci karawi xar. Léegi nag gëlëm yu mag yi moom daf koo créé ngir ñi yenu yi nga xam ne moom leen ko yenu, di leen jàppale ak nag yi. Waaye nag xar yeeg bëy yi léegoo léeg seen karaw yi màgg bañ dagg ko, créé ci ay mbàjji, créé ci ay darab. Loolu yëpp Yàlla mu ne ci sama mbaax laa leen ko defalee. Kulu, lekk leen, mimma razaqakumullahu, ca li leen Yàlla wërsëgal. Li leen Yàlla wërsëgal lekk leen ci, ci tool yi ak ci xar yeeg bëy yi, waxtu ngeen bëggee rendi, rendi leen lekk. Waaye nag wala tattabiu, bu leen topp, xutuwaati cheytaan, yoonu cheytaan. Bu leen topp mukk nag, bu leen topp mukk nag yoonu cheytaane. Ndax yoonu cheytaane leer na. Cheytaane nag bu ko Alquran waxee mooy Iblis. Iblis mooy ki nga xam ne mooy noonu nit ñu baax ñi. Nga xam ne waxtu wuñ bëggee julli, mu ne leen jaru ko. Waxtu wuñ bëggee oor, seytaane boobu dana ñëw ci seen xel, jax-jaxal leen, ne leen jaru ko. Waxtu wuñ bëggee def lu baax, seytaane jax-jaxal leen. Alquran wax na ne alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahsha. Seytaane moom da leen di dig ne da ngeen di ñàkk, tee leen seen alal yi, bu ngeen ko dundalee da ngeen di nekk ay pauvre. Amul ci loolu, waaye da leen di digal ngeen di def lu bon. Wa yaamurukum bil fahsha. Kon nag mu ne seytaane noonu la, bu jaaree nii bàyyi leen fa yoonam, bu leen fa jaar. Moo tax Yàlla mu ne wala tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen jaar yoonu seytaane, ndax innahu, moom seytaane, lakum, ñeen na leen, aduwwun, noon, mubiinun, bu leer. Seytaane moom amul benn sikki sàkk ne noon la, ennemi la ñeel jullit ñi, kon na ngeen ko moytu. Buñ ko topp mukk nag ci daganal ak di autoriser loo xam ne Yàlla autorisé wu ko, wala ñuy interdit loo xam ne Yàlla interdit wu ko. Mu ne buñ topp seytaane ci loolu, ndax seytaane bokk na ci liggéeyam, lépp lu la Yàlla digal mu ne la ci lu baax, mu ne la lu bon la. Lépp lu la Yàlla digal ci lu baax, mu ne la lu bon la. Loolu mooy yoonam.
Yàlla nag mu ne na ngeen uteeg moom. Samaaniyata azwaajin, Yàlla créel na leen huit façon ci juri, ci jur yi. Lu tax nag mu ne Yàlla créé na huit façon ci jur yi, juróom-ñetti mbir yoo xam ne bokkeewut? Mooy ne bu nekk rek ñaar la ci créé. Bëy ñaar la ci créé, mooy bu góor ak bu jigéen. Xar ñaar, bu góor ak bu jigéen. Nag ñaar, bu góor ak bu jigéen. Gëlëm ñaar, bu góor ak bu jigéen. Azwaaj, bu ko arab waxee, mooy zawja, mooy ñaar yoo xam ne Yàlla moo leen lënkale ñu nekk benn. Gis nga, Yàlla bi mu bindee góor, su bindutoon jigéen rek problème am. Moo tax même jur yi bi mu ciy bind tamit, mu def góor ak jigéen, ndax ñi mën a montelante ba pare muy mën a yokk. Mina daani, ci xar, isnayni, ñaar, góor ak jigéen. Wa minal maazi, ci béy, isnayni, ñaar, góor ak jigéen. Léegi nag, gannaaw ñi weddi ñoom dañoo wax ne xar yi ak bëy yi daf ci am yu dagan, am yu daganut, te wax jooju du dëgg. Yàlla nag ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa laaj leen li ñuy wax fan lañ ko teg. Xul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga laaj leen ne leen yooyu nga xam ne ñi ngi koy xaraamal, di ko daganal, di interdit yii, di autoriser yii, ba pare di ko askane Yàlla te dara du ci dëgg. Waxal ngir laaj leen, azakarayni, ndax ñaari bëy yi wala xar yi xaraama la, xarama la Yàlla xaraamal ci yéen, amil unsayayni, wala ñaari jigéen ñi? Amashtamalat wala biir bi nga xam ne làmboo na ko, béréb ba làmboo na, amashtamalat, wala béréb ba làmboo na, alay ci moom, arxaamul unsayayni, ñaari jigéen ñi. Nabbiwuni, Yàlla mu ne na ngeen ma informé bi ilmin, ci xam-xam. Na ngeen ma expliquer loolu, waaye bu ngeen di expliquer, explication bi na tege ci xam-xam, na tege ci ay argument yu leer nañ. In kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggu ci li ngeen wax ne yii dafa xaraam, yii xaraamut. Kon nag indi leen ay argument yu leer yoo xam ne da ngeen ko mën a teg suñ kanam, su ko defee ñu gëm leen. Wa minal ibili, ci gëléem, isnayni, ñaar. Gëléem ñaar la ci Yàlla bind, bu góor ak bu jigéen. Wa minal baqari, ci nag ñaar, bu góor ak bu jigéen. Qul, waxal, azakarayni, ndax ñaari góor yi xarama la xaraamal, amil unsayayni, wala ñaari jigéen ñi? Amashtamala, wala la làmboon, alay ci moom, arxaamul unsayayni, ruuxum ak ñaari jigéen ñi. Am kuntum, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga laaj leen ndax ñoom dañoo nekkoon di présent jamono bi nga xam ne nekk ay témoins yu leer nañ, Yàlla jox leen ay ordre ne leen nii lay tëddee, nii lay tëddee. Am kuntum shuhada, ndax da ngeen a teewoon, is wasaakum, ba dénk leen, Yàlla confier leen ne leen lii dafa xaraam, lii dafa xaraamut, ba ngeen ñëw mën ko wax nit ñi. Ndax da ngeen a teewoon is wasaakum, ba dénk Allahu Yàlla, bi hada, ci lii ngeen di, ci lii ne leen tere leen lii baaxut, lii baax na. Amut. Ndax xéeféer yi Màkka yi, li nga xam ne moom lañ daganal, seen bànneexi bakkan lañ ko teg, ak seen def-defle, ak seen capable, ak seen sañ-sañ. Mais Yàlla waxu ko. Parce que Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, walaw taqawwala alayna ba'd al aqaawil, Yonent bi su waxoon loo xam ne Yàlla waxu ko rek, mu ne la axadna minhu bil yamin, kon Yàlla buumi xol bi lay jàpp yëkkati ko. Léegi nag, xéeféer yi ñoom loolu lañ def, dañoo waxal Yàlla loo xam ne Yàlla waxu ko, créé nañ ay wax, teg seeni loi, bëgg ko adressé Yàlla. Yàlla mu ne noono, loolu mënta nekk. Man li ma xaraamal ci Alquran leer na, aussi li ma daganal ci Alquran leer na. Is wasaakum Allahu bi hada, fa man azlamu, ki gën a tooñ, Yàlla mu ne ki dàq tooñ mooy ki kereel Yàlla ay wax, ki kereel Yàlla ay wax, rafetal ko, di ko wax jaam yi, te tegoo ci benn xam-xam. Alallahi alkadiba, fa man iftara, ki dàq tooñ, Kooku mooy kan? Mimman iftara, ki nga xam ne fenal na, ala Allahi, ci Yàlla, kadiban, ay nar. Lu tax? Li yudilla naas, ngir mu sànk nit ñi, bi xayri ilmin, ci loo xam ne teguwut ci xam-xam. Ñu bëree bëri dañuy wax wax joo xam ne teguwut ci xam-xam. Ngay digal nit ñi digal yoo xam ne teguwut ci xam-xam. Gis nga, Yàlla wax na ci Alquran ne: "Wa ma shahidna illa bima alimna." Même booy témoin, na fekk li ngay témoin nga xam ko. Sooy wax, na fekk li ngay wax nga xam ko. Booy jàngale, na fekk li ngay jàngale nga xam ko. Booy digle, na fekk li ngay digle nga xam ko. Waaye ci xel mu rëy rek laa koy teg. Maa ngi wax, waaye ci sañ-sañ laa koy teg. Islam mu ne du ma nangu loolu. Maa ngi wax ndax man maa war a wax, déedéet. Mu ne xam-xam bi dafa war a tegi ci xam-xam. Gis nga, li yudilla naas bi xayri ilmin. Ñu bëri li leen sànq mooy fii laa war a jaar, nga ne ko fii la, fekk du foofu. Fii mooy yoonu Thiès, nga ne ko waaw la, te yow dara leeru la ci. Yow dara leeru la ci. Su ko defee mu dem réer, essence am yàqu, mu sànku, fekk kii wax dafa amul xam-xam. Moo tax Alquran mi ngi nii di ñu interdit, mu ne bu kenn wax li yudilla naas bi xayri ilmin. Ñu bëri dañoo sànk nit ñi parce que li ngeen wax teguwul ci xam-xam, teguwul ci xam-xam. Shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa. Yàlla bi mu ñëwee, wal malaikatu wa ulul ilmi, ak borom xam-xam yi. Al ilmu imaamul amal, xam-xam mooy njiital aji jëf. Du yaay patron bi rek ndax sa papa, déedéet. Yow yaay patron bi ndax yaa am xam-xam. Gis nga, Yàlla xam-xam la jiital. Bu xam-xam jiitoo, mbir yëpp dafay baax. Waaye sañ-sañ, yaa sant nii, yaa sant nii rek mënta tax nga jiite. Moo tax Baay Ñas wax na mu ne diine ji lu bëri yàqu na ndax sant. Yaay xalifa bi ndax yaa fi mag. Islam mu ne reconnaître ma xilaafa googu. Mooy xilaafa gi ma reconnaître mooy lan? Yow yaay xalifa parce que yow yaa am xam-xam. Parce que yow yaa am xam-xam. Yaay imam bi parce que yaa am xam-xam. Yaa jiite parce que yaa am xam-xam. Waaye maa fi mag, mu ne loolu ay naxante kese la. Ay kaala ak dara, yaa fi mag. Islam mu ne du ma nangu loolu. Mu ne li yudilla naas bi xayri ilmin. Mu ne bu ngeen bëggee réer rek, jiite leen ko amul xam-xam. Société bi su ngeen bëggee mu daanu, jox leen ku ko amul xam-xam. Banque bi su ngeen bëggee mu daanu, jox leen ku ko amul xam-xam. Mu ne lu ngeen bëgg mu yàqu rek, li yudilla naas, jox leen ko amul xam-xam. Waaye nag bu ngeen bëggee mu baax, bu ngeen bëggee mu rafet, bu ngeen bëggee ministère bi jaar yoon, jox leen ko borom xam-xam. Jox leen ko borom xam-xam. Dégg naa ci benn journal mu bind, mu ne ñi toog nii ay borom xam-xam lañ tànn, waaye tànnuñu ay politiciens. Ma ne ko ay ñun loolu lañ bëggoon di. Ñun bëgguñu ay politiciens, ay borom xam-xam lañ bëggoon. Ma ne ko ñun d'accord na ñëw li nga wax, parce que ñun soxlawuñu ay politiciens, waaye dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoo amee suñ mbir yi ñu nekk ay borom xam-xam. Li yudilla naas bi xayri ilmin. Kon Yàlla ñu Yàlla xamal. Inna Allaha, Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma, nit ña, alzalimina, ñi nga xam ne dañuy tooñ. Yàlla mu ne ñi tooñ di jël xàq nit ñi, Yàlla mu ne du ma leen jubal. Du ma leen jubal mooy du ma leen muccal, du ma leen may jàmm. Tooñ kan? Tooñ sa jabar. Tooñ kan? Tooñ sa doom. Tooñ kan? Tooñ sa papa. Tooñ kan? Tooñ peuple bi, tooñ mbedd mi. Yàlla mu ne bàyyi leen tooñ, tooñ baaxut. Tooñ boo ko defee, Yàlla mu ne laa yahdi alqawma zalimin. Yàlla mu ne du ma la may jàmm. Man ngaa tooñ tey, waaye bala ngaa génn rek, Yàlla mu ne la kama tadinu tudaan. Ni nga defoon rek, noonu laay créer ay nit ñu def la ko. Yàlla mu ne ni nga mel, noonu laay créer ñu mel noonu ñu jàkkaarloo yow. Boo jubee, tooñoo kenn. Mu ne même nit ñi buñ la bañ a bëggee tooñ, Yàlla mu ne man ma défendre la. Waaye nag boo defee lu la neex, jël lu la neex, dëgg ci kaw nit ñi jàll, Yàlla mu ne maa ngi lay xaar. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu mu ne waaral ci li passé. Li passé am na loo ci war a déggee. Bul nangu nit ñi waaroo ci yow, waaye yow waarul ci li passé. Li passé nii, démb loo ci déggee yow? Loo déggee ci démb? Ñi baaxoon la leen Yàlla defal? Ñi tooñoon la leen Yàlla def? Fan mooy seen mujj? Wal aqibatu lil muttaqin. Yàlla ñu Yàlla may ñu am xel. Yàlla ñu Yàlla may ñu am doylu. Yàlla ñu Yàlla may ñu am dëggu. Yàlla ñu Yàlla may ñu am imaan, gëm Yàlla ne nekku ne tooñ rek mooy tax nga yëkkatiku. Jël loo moomu tooñ la. Jël loo moomu tooñ la. Ñaata nit ñoo tëdd ci loo xam ne ay junne junne ñoo ci waroon a jëriñu, benn nit rek tëdd ci. Benn nit rek, da ngay gis 100 personnes yoo xam ne ñoo téye alali réew mi yëpp, ay pauvre di souffrir. Loolu xam nga tooñ bu rëy rëy la. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dindi tooñ suñu réew, Yàlla ñu yëkkati, Yàlla nga yëkkati suñu économique, Yàlla nga yëkkati suñu santé, Yàlla nga yëkkati suñu xam-xam, Yàlla nga ñu def ñoo xam ne dañuy oor, dañuy naafila, imaana waxtisaaban. Wax nañ ne ñu ngi ci 10 fan yi nga xam ne moo njëkk, 10 fan yooyu wax nañu mooy awalu rahma. Waxoon nañ ñaan gi ñuy ñaan mooy yaa rahmaanu, yaa rahmaanu. Yàlla wax na ne wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmaane daj na fépp, mi ngi fépp. Waaye nag il faut nga sàkku ko. Il faut nga sàkku ko, bul toog nii rek de. Am naa yërmaane, waaye il faut nga laaj ko. Ud'uuni astajib lakum. Mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Ñëw ci jumaa ji julli ñaan la, julli ñaan la. Parce que yaa ngi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yaa ngi naan ihdina siraatal mustaqim. Werdo, Allah, astaghfirullah, laa ilaha illallah ñaan la. Saraxe ñaan la. Def lu baax ñaan la, wax lu baax ñaan la. Façon ñaan yi dafa bëri. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ñu ko mën loo bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ñu julli gee, taxawal naafila bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي